Masala di leen ñaan bu baax ngeen partager vidéo bi encore ba mu yaatu lool. Moom benn la ci masaayil yi nga xam ne dañ koy leeral ngir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di ñëwaat ci beneen jotaay boo xam ne nii dama ci leeral ba tey masala miraas. Jotaay yi nag, xam leen ne jotaay la yoo xamante nii jotaay yi jàngale la. Moo tax masaayil yi ñu ci wax dañ koy fecc bu baax a baax a baax a baax, dañ koy fecc bu baax. Aayaat yi ñu ci indi it danañ def kem kàttan ci di ko bind. Melo yi ñu ci indi it danañ def kem kàttan ci di bind nit ñi, ngir bëgg nit ñi koy diglu ñu jaaree ci xam ko bu baax a baax a baax, ba nga xam ne fu ñu gisee lu mel noonu danañ xam ne kii lii la ci Alxuraan waxoon, waaye lii ci Alxuraan waxoon it déggin bi nii lay amee. Bu fekkee masala boo xam ne Alxuraan moo ko leeral. Amaa masala yi nga xam te ne du Alxuraan moo ko leeral, mais daf ko junju, mais am na faneen fu ñu ko gën a leeralee, moo xam ci xaddis la wala waxi boroom xam-xam yi, kooku it daanañ ci taxaw ay taxawaay yoo xam ne daf koy gën a fecc, gën ko leeral ba mu leer ci bopp ñëpp. Loolu la ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Masala bi ñuy jël tey nag, bi nga xam te moom lañu war a leeral tey, mooy masala bi nga xam te moom ngeen gisoon fan yi kimit yi yanu ko, muy masalatul awlu. Dañ ko def ñaari jotaay. Loo tax ñu def ko, ñu war ko def ñaari jotaay, mooy bëggul mu gudd lool, maanaam bëgguñ jotaay bi gudd lool, muy benn. Ñaareel bi, jotaay bu njëkk bi dafay nekk ab tontu ci lënt bu kimit yi def, wane ne lënt boobu noonu ñoom ñoo ko créé, problème bi ñu def moo ne problème boobu ñoom ñoo ko créé, mais en réalité existé wut, maanaam existé wut. Buñ ne nag l'islam wala buñ ne jullit ñi am nañ masala boo xam ne kat nii lañ ko àttee, ñu ne leen waaw, ñu ne nii ngeen ko àttee dafa am problème. Su boobaa nag ci loolu lañ jàmmaarloo ñoom. Am maana buñ ne Alxuraan dafa àtte masala boo xamante nii nam ko àttee baaxut, wala dafa am faute ci wàllu mat, day yell ñu taxaw seetantal ba xam ndax en réalité ndax ñoom lii ñuy wax nii dëgg la, lu am la waaw wala déet. Ndax Alquran laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Alquran caaxaan ak neen njuumte amu ci, déedéet, loolu mënta nekk. Li tax loolu nag mooy tanzilun min xakimin xamid. Sun borom moo ko wàcce. Sun borom mënul wàcce loo xam ne dafay am ak manqué wala faiblesse di ci feeñ wala ak doyadi di ci feeñ wala yu mel noonu. Non, non. Kimit yi dañoo yenn benn masala, masala baa ngi nii. Kimit bi dafa ñëw daan ne seen Alquran ji dafa am faute ci wàllu mat. Ñu ne ko la mooy faute bi? Mu ne Alquran dafa miraas. Maam miraas mooy àtte, mooy àtte ak dond. Maam dafa dondloo ci melokaan yii. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ne ko yenn melokaan? Mu ne Alxuraan dafa dondloo jigéen, dafa maam daf ne jigéen ji ci kaa bi daf fi dondu sumun, góor gi ci kaa bi daf fi dondu sudus, yaay dafay dondu sudus, doom yi jigéen dañuy dondu sulusaani. Mu ne loolu Alxuraan daf ko àtte ba noppi. Buñ ko xoolee ci mat munta nekk en réalité, ndax li mu wax dëgg la. Am na benn àtte ci benn aaya ci Alxuraan boo xamante nii sun borom daf ci ñëw, sun borom daf ci ñëw toftale leen ñoom noonu ñu toftaloo di joxe seeni àtte, waaw wala déet? Déedéet, amu ci Alxuraan. Nee naa leen amu ci Alxuraan. Kon léegi lan moo am ci Alxuraan ak ñoom loolu ñu yenu, naka lañ ko, maam naka lañ ko yenoo? Loolu mooy tontu. Premièrement, dama leen di njëkk wax ne leen sun boroom subhaanahu wa taala dafa indi Alquran mu nekk téere boo xamante ne nii julli ñu benn àtte bu leen gaar ci seen wàllu diine, ci Alquran la ñuy njëkk a dellu xool ba xam ndax Andi na ko directement. Su ko andee directement, leer ko moom leer, day ñëw daal di yanu dem jëfe, amuñu ci benn problème. Su fekkee du ko junj, ñu xool baam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fecc na ko. Bu yónni feccee, ñu ñëw jël ci Yonent bi sallam daal dem jëfe, amul benn problème. Lu mel ne aqim solaat, tudd na ko, waaye naka lañ koy jullee ak lan mooy waxtu yi ak lan ñooy yan ñooy melo yi, kooku daf ko tudd noonu rek dem. Waaye ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu fekkee teqantal beeg leeral bi, waxtu yaag, muxtaar yaag, daruri yaag, ponk yaag yépp ba mu jeex. Mu nekk bunt bu yaatu bu xóot. Léegi nag bi mu ñëwee, bi Alxuraan ñëwee ci miraas, dafa ñëw ci miraas taxaw ci taxawaay boo xamante ne nii néew nañu gis ci àtte diine yoo xamante ni taxawee na ci taxawaay bu mel noonu. Tàmbale ko ci li rijaali nasibum mimma taraka alwalidaani wal aqrabun wa linnisaai nasibum mimma taraka alwalidaani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda. Su borom teel ñoo xamal ne góor ak jigéen ku mu ci ñoom ñaar dafa am àqi dondu ci li fi waajuram bàyyi wala li fi ay jegeñaaleem bàyyi. Lam cay am nag, mu néew ak mu bari, àqam la di yelleefam joo xam te sunu borom moo ko ko séddee, waaye du wul lu mu créé boppam. Gis nga léegi kon ci biir Alquran kimit yi lan lañuy def? Kimit yi li ñuy def mooy dañoo fekk ñaari aaya yoo xamante nii ñoo sësaloo. Benn aaya bi sunu borom leeral na ci lu mu gàtt-gàtt loo xamante ni mën naa cee génne 30 masalay miraas. Benn aaya bi sunu borom na leeral na ci loo xamante ni mën naa cee génne 30 masalay miraas te duma dellu ci benn téereb tafsir. Muy aaya bu njëkk bi, aaya yuusikumullahu fi awlaadikum. Su ma ne 30 masala mooy 30 suuray ndondin loo xam benn bokk ci morom ci. Baneen bi mën naa cee génne lu mu gàtt gàtt 10 masalay miraas, 10 masalay miraas lu mu gàtt gàtt, te duma dellu ci benn téere tafsir. Léegi nag ñoom ñi ñëw ci ñaari aaya yooyu nga xam ne suñu borom daf ciy jàngale njàngale moo xam ne dafay mbëbëstal, dafay jàngale, nekku ne dafa ñëw pour miraas. Loolu dama koy waxaat lu bari bari, maanaam dafay jàngale. Loolu mooy lan? Mooy ki ñëw pour miraas dafa ñëw daal di fekk ko faatu, bàyyi fi ak njaboot, mu ñëw ne kon diw faatu na, kon am na ku éliminé wu, bàyyi na fi ak njaboot. Mu xool njaboot googu ne njaboot gii kat nii ak nii ak nii ak nii ak nii lañu war a dondee. Kooku lañ naan kii kat miraas na. Ndax loolu Yàlla def? Déedéet. Lu Yàlla def mooy dafa jàngale ci yan base lañu war a sukkandiku pour xam ni ñu dondantee, waaye nag ban anam lañuy jaar pour mën a xam alal ji ci yan xaaj lañ ko war a xaaj, ndax xaaj yooyu dana am li ñuy tuddi inkisaar, wala dana am li ñuy tuddi awlu, wala ñoom seen. Loolu daf ñoo bàyyee kenn yoo xam ci kenn yooyu ci lañu sukkandiku pour ballulu àtte yooyu. Gis nga ñoom nag ñoom ñu ñëw ci biir masala yooyu, ñu jël ci masala yu njëkk yi, ñu jël fa benn cas daal di ko teg à côté, jëlaat beneen cas bu lislaam àttewaat, ñu jëlaat cas boobu ci Alxuraan tegaat ko à côté, jëlaat beneen cas teg ko à côté, daal di boole ñetti cas yooyu, daa ne nag lislaam du ko, daa ne nag Alxuraan da kaa àtte pare juum. Est-ce que lu mën naa nekk? Nañ jëm ci Alxuraan. Sunu Borom dafa wax ni yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mithlu hazzil unsayayni. Masala boobu, maam benn aaya boobu, masaa'il yu bari feeñee ci miraas yoo xamante ni mënees na ko cee ballu. Bi jëkk mooy góor bu fi nekkee moom kese, lépp alal ji moo ko moom. Ñaareel bi mooy góor bu fi nekkee nekkandoo fee ku jigéen koo xamante ni ñoom ñaar ñoo tolloo, maam ñoo tolloo daraja, dañuy séddoo góor ñaar jigéen benn.
Bi ci topp mooy bu fi nekkee ko xam te moom moo ko ëpp daraja, daf koy yiir, muy góor ka muy jigéen. Loolu nekk ñaari xaala. Boo ko boolee kon ñeenti masala ba te mën nañ cee bal lu ëpp loolu, mais loolu tax ñoo ci moo tax dañ koy boros jàll. Léegi nag suñu borom mu tekki ne fa in kunna nisaan fawqa snatayni falahunna sulusa ma tarak. Bu fekkente ne nit daa faatu bàyyi fi ñaari doom, nga xam ne foofu ñaari doom kese la jàngale, ñaari doom yu jigéen, su boobaa ñoom lan la ñu doon? Mu ne sulusaani la ñu doon. Loolu benn masala boo xam ne suñu borom da ko andi, daal di koy andi noonu boros ko daal di jàll. Nga xam ne kon moom ñëwut pour am ko faatu mu ñëw di ko miraas, déedéet, day jàngale keno yu nu war a sukkandiku pour miraas. Wa in kunna nisaan fawqa snatayni falahunna thulutha. Kon ñooñu li ñu doon mooy deux troisième. Bu nit faatoo bàyyi fi lu mat ñaari doom yu jigéen jëm kaw te amul doom ju góor, ñaari doom yu jigéen yooyu li ñu doon mooy bu ñu xaajee alal ci ñetti xaaj, ñaar ya. Loolu nekk benn masala. Suñu borom daal ne wali abawayhi li kulli waxidin minhuma sudusu mimma taraka in kaana lahu walad. Suñu borom daal ñu xamal ne nit bu faatoo bàyyi fi ñaari waajur, ñaari waajuram yooyu am nañ àqi doon ko. Waaye nag bu ñu amee àqi doon ko pare, naka lañ koy doonee? Suñu borom xamal ñu ni ñu ko war a doonee. Mu ne bu fekkente ne bàyyi na fi doom, su boobaa ñaari waajuram yooyu, kenn ki muy ku jigéen ki wala ñoom ñaar ñëpp bokk, dañuy am un sixième. Fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawaahu fa li ummihi sulusu. Su fekkee ne bàyyiwu fii nag doom, ñaari waajur dañ koy doon de, waaye ndey ja un troisième lay am, lu baay bay am tudd ko. Ñoom ñu daal di jël masala bi ma tuddoon léegi, ñu daal di ko jëlaat, daa koy teg à côté, def ko beneen cas, ñu teg ko à côté. Xam nga Yàlla day jàngale miraasut. Ñu daal di jël, xam nga léegi andeegu naa ay masala yu bari, mais après dinaa leen woon ñoom yan lañ ci jël. Ñu daal di jëlaat foofu beneen compi ko teg ne pour créer alxuraan benn problème. Fekk problème bi ñoom ñoo ko ràbb seen xel, mais problème bi du alxuraan moo ko créé, ñoom ñoo ko créé. Ñu daal di ñëw ci beneen phase boo xam ne dafay jàngale diggante soxna ak borom kër, naka lañ war a dondante ak lan lañ am ci alal ji. Ñu daal di bàyyi phase borom kër bi, daal di jël phase soxna si. Suñu borom ne walahunna rubu mimma taraktumu in lam yakun lakum walad fa in kaana lakum walad fa lahunna sumun. Suñu borom nee na yéenu góor ñi, li ngeen fi bàyyi ci alal lu mu bari bari, su fekkee ne amuleen doom, seen soxna yi ñoo moom un quatrième. Su fekkee da ngeen am doom nag, seen soxna yi dañuy wàcc ba un huitième. Ñoom it ñu daal di jël un huitième boobu, daal di koy compi, daal di boole melo yooyu nag, daal di ci créer benn problème. Problème ban problème lañ créer? Mooy dañ cee tax na daal ne nag léegi Yàlla da doon miraas, maanaam Yàlla dafa àtte ci miraas loo xamante ni mat nangu ko. Ñu ne ko lan? Mu ne ñu daal ne jëkkër faatu na. Dégg ngeen, xam nga Yàlla moom war doon jëkkër moom, waaye daa xool ne rek bu fi jëkkër jugee te bàyyi fi doom wala bàyyi fi doom, soxna nii la mën a doon dee. Ñoom ñu daal ñëw ne léegi nag ñoom am nañ jëkkër ju faatu. Bi ñu amee jëkkër ju faatu, bàyyi na fi doom. Gis nga, ñu ne waaw, ñu ne kon fii lislaam daa wax ne baay maam soxna dafay doon un huitième. Ñu leen waaw. Ñu daan ne ñu léegi ñaari doom yu jigéen buñ fi nekkee dañuy doon deux troisième. Ñu leen waaw. Ñu daan ne ñaari waajur buñ fi nekkee te doom nekk fi dañuy doon un sixième. Ñu leen waaw. Ñu daan ne lii boo ko boolee ci mat munta nekk. Lu tax? Mooy bu fekkente ne dañoo njëkk a jox soxna si un huitième, daal di jox ñaari doomu jigéen yi deux troisième, daal di jox bàyyi un sixième, alal ji day jeexte yaay a ngi fi te am na cër, te cër booba kenn mënu ko ko jox. Kon lislaam.
Daa si Alxuraan daa si lu munta nekk. Ñu ne leen yéen wax, yéen li ngeen wax ni amut. Lu tax amut? Mooy yéen da ngeen a boole ay àtte yu baree bare bari, daal di koy ñëw boole ko, def ko benn cas. Maanaam lislaam dafay jàngale ni bu lii amee, bu kii amee lii, maanaam bu fi kii nekkee kii lii lay am, bu fi kii nekkee kii lii lay am, bu fi kii nekkee kii lii lay am. Waaye fekkul kenn koo xam ne daa faatu bàyyi fi ñett ñii, mu ñëw daal ne ñett ñii nii lañ war a doon ne comme ñoom niñ créé problème bi, mu daal di ñëw di ko àtte, daal di juum. Bu fekkoon ne daa am ku faatu bàyyi fi ñett ñii, lislaam ñëw di ko àtte wala Alxuraan ñëw di ko àtte, daal ne ñett ñii buñ fi nekkandoowee nii ak nii ak nii la ñuy doonee, ba pare ñu fekk nag ne buñ fi nekkandoo nii mu wax nii nii la ñuy doonee, munta nekk. Su boobaa nag foofu lañ doon mën a waxee ne daa jum, waaye loolu amul. Lu fi am mooy yéen a créé benn problème. Dig leen de, yéen a dem ca aaya bu njëkk ba, daal fay jël benn cas boo xamante ne nag lislaam traité ak yéen ni ngeen ko traité tey bokk, daal di koy ber indi. Waaw, ñëwaat ci beneen, ñëwaat ci biir aaya bi, fekk fa ñaari àtte yu mboole, ngeen coppe dagg benn ba, dagg benn ba. Ñetti àtte sax kay, ñetti àtte la fi andi, mooy wa in kaana waahidatan falahaa nisfu wa li abawayhi likulli waahidin minhumaa sudus mimmaa taraka in kaana lahu walad fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawaahu fa li ummihi sulus. Ñu bàyyi àtte yooyu yëpp, daal di ci copp, daal di ci dagg benn, daal di indi teg, daal di ñëwaat ci beneen boo xam ne dafa indi ñeenti àtte yu bokkut, ñu andi fa ñeenti àtte yu bokkut, ñu jël benn ba daal di koy boole, mu daal di nekk ñetti àtte yoo xamante ñetti àtte yooyu lañ jël, daal ne nag léegi Alxuraan dakaa àtte daal di juum. Mbokk yi, est-ce que lii mooy, est-ce que bu fekkonte Alxuraan tey dañ ci doon nangu njuumte, est-ce que njuumte lii nii lañ ko war a génnee? Kon bu ñuy créer problème ci Alxuraan, xanaa suñu maandoo sax war a xam ne ay li yéwén waruñoo mën a dagg fee dara, dagg fee dara, dagg fii dara, di boole ñetti dara yi nu dagg, tuumaal ko Alxuraan neen daf ko àtte juum. Wax dëgg Yàlla, loolu ak maandu. Loolu leen rek lay firndeel mooy koo xam ne nii daa bàyyi lam yoroon, bëgg koo sikkal te xamut fu mu koy teg, lu mu lombu jafandu ca. Doy na sëkk exemple bi wane ne ñii li ñuy wax nii du dëgg, mooy masalatul awlu kañ la feeñ ci lislaam. Maanaam masala moo xam nit daa faatu, bàyyendoo fi ñett ñii, ñett ñi bàyyendoo leen fi, bàyyi fi ñaari doom, bàyyi fi ñaari waajur, bàyyi fi soxna, ñi war koo miraas. Xam ngeen kañ la feeñ ci lislaam? Après bi Yonent bi alayhi salaatu salaam, après bi Alxuraan wàccee ba pare, Yonent bi dund ba faatu, sallallahu alayhi wa sallam, wuy ji boroomam, Seyduna Abubakar jiite julli ñi diirub 2 at yim jiite julli ñi ba wuy ji boroomam, moom it Seydina Omar jël xilaafatu gi. Ci jamono moom Seydina Omar ci lañ doog a gis masala boo xamante ni ñett yii nii daje nañ ci. Loolu dañuy sëkk firnde rek bu leen di wan ne kon ñoom li ñuy wax nekk du dëgg, ñoo ko créé. Maanaam du ñoom ñoo ko créé, benn waay boo xamante nii Yàlla daa kaske xolam mu réer, muy jéem wut ay problème ci Alxuraan, moo ko créé ba pare tasaare ko ci ay paasam ci Google bi. Ñoom ñu dem for ko, comme ñoom dañuy weddi ak di wut lu ñu lënta ci Alxuraan, ñu dem for ko te xamuñ li ñu yor lan la. Ñu daal di ñëw nag daal di koy indi ci penc mi. Boo waxee ne ñu naan la Ibnu Kasir nee na, Ibnu Kasir nee na, fekk ñoom la Ibnu Kasir di wax sax ñoom xamuñu ko. Kon lii moo nekkoon waxtaanu tey bi. Xam naa ne gudd na, moo tax mënuñoo gën a développer masala bi, mais buñ desuwaat ci beneen jotaay bi bu soob Yàlla, dañu nañu leeral nag léegi masala bi bi mu feenee ci jamono Seydina Omar, boroom xam-xam ban ijtihaad lañ ci def ak ijtihaad boobu ñu def, ndax ñoom li ñuy wax ne yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim, ndax topp ijtihaad boobu daf ñuy dugal ci réer gi ñu Yàlla doon dawal, yubayyinu Allahu lakum an tadillu googu mu doon wax, ndax ñoom dañuy jéem a jëlaale aaya boobu di ko tafaale ci kaw masala bi ñu dàbb. Kon ñoo ngi leen di jégalu, di leen jox dig daje ci beneen jotaay, ñu gën a leeral masala bi daawlu bu soob Yàlla. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.